على من المملكة الأوتان باق أعاذني من الشيطان.
Di nuyu bu baax, di dalal waa UNACOIS Yeesal ci njiital Serigne Cheikh Cissé mii ak kilifa yi nga xam ne ñoom la àndal. Jotaay bi nag jotaay bu tënku lay doon incha allah, waaye jotaay bu am solo la, bu fees dell ak i maanaa, ndax fi jotaay bi dikkee mooy sëriñ bi xam nañ ne bi mu toogee dafa wax ne li mu jiital ci ab liggéeyam mooy lu jëm ci wàllum jàng ak yare, jëm ci éducation ak formation. Ca loolu doon liggéeyub Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, nga xam ne addunaam dundam gépp ci la ko jeexal, mooy defar doomu aadama ngir mu texe tey texe ëllëg. Te loolu li ko koy may mooy mu jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sell, liggéey liggéey bu sell boo xam ne moo koy mën a dimbale ci mu jaamu Yàlla ni mu ko war a defe. Ñaar yooyu sëriñ bi ci la tabax yoon wi, boole ci jikko yu rafet. Moo taxoon mu ñett yi mu ko doon tënke: al ilmu naafi wal amalu saalix wal adabul mardi, mooy xam-xam bu am njariñ ak jëf ju baax ak teggin yu ñu gërëm. Bi mu fi jógee mu amoon ay naal yoo xam ne Sëriñ Mbàkke Buso moo ko bind, wane ne sëriñ bi ñetti naal lañ xam yum naal bàyyi ko fi te sottalu ko lu jiitu muy wuy ji boromam. Ba ca njëkk mooy dem Màkka ci jëmmam siyaar ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loola la tax mu gàllankooru ci zahir xam nañ ko nun ñëpp, ndax résidence surveillée la nekkoon. Waaye ba mu fi jógee naal woowu gis nañ at ma ci topp rek ñun ñëpp dégg nañ délégation bu rëy bi nga xam ne Cheikh Mahamadul Fadil moo ko jiite woon, ñu dem jooxeel ko farata jooju. Ñaareelu naal bi mooy jumaa ji, mooy jumaay Tuuba. Jumaa ji gis nañ moom it Cheikh Mouhamad Moustapha yitteem jëpp ci la ko defoon, bam sëñ Cheikh Mouhamadul Fadil ñëw yeggali ko ba 1963 ñu julli ko. Ñetteelu naal ba nag sëriñ bi dafa wax ne moo doonoon ab jàngukaay boo xam ne lépp lu waay soxlaa xamlu ci xam-xam bu am njariñ mën nga ko fee xamlu see. Ba muy wax loolu ñi dégg sëriñ bi dañoo xam ne njàng mu yaatu la mu kawee boo xam day dem ba université, ndax booba daara yaa ngi fi woon, sëñ Mat Dem a ngi fi woon yor daara, sëñ Mbàkke Buso ngi fi woon yor daara ak yeneen i daara. Kon bu bëggee daaray boppam joo xam ne ñëpp lu waaye xam lu see da ko fay xam lu day mel ne daara joo xam day fédéré daara yëpp la doon doon. Moo tax bi sëñ bi jumaa ji noppee Cheikh Mouhamadou Fadil indi daarul maarif, ubbi daaray alxuraan ci biir daaray jàng xam-xam ci biir jumaa ji. Ba tey daara jàng fa, sëñ Alaaji Mbàkke Jaxate, yal na Yàlla yokk wéram guddal fanam, nekk fa boobu ba léegi ni. Kon jàngukaay boobu nga xam ne ku fi mos a toog yaa ngi liggéey ci wàllu defare jàng ak jàngale, ba Cheikh moom Muntaxa accès dane moom loola la jiital ci aw sasam, ñépp dégg ko ci ay waxam. Ñu gis naal bu rëy bi nga xam ne naal na ko fi ci Tuubaa ngir jàngal nit ñi xam-xam bu am njariñ, waaye jàngal nit ñi ay métier yoo xam ne dana tax ñu mën a texe tey boole ko jaamu Yàlla mën a texe ëllëg. Mu mel ne liggéey boobu mu sori lool. UNACOIS xalaat ñëw fekk ci sëñ bi jàppale ko ci liggéey boobu, xam ne mooy liggéey bi ko gën a yitteel. Mu indi loo xam ne wax dëgg Yàlla mën nañ ne ab junj la bu am solo, waaye exemple la bu rafet boo xam ne képp kuy jàppale sëñ bi war nga cee jànge. Mooy kenn ku nekk fa nga mane nga jàppalee fa sëriñ bi ci lii mu bëgg, Mooy nit ñi defaru tey ak ëllëg. Kon jotaay bi li muy symboliser lu am solo la. Waaye UNACOIS Yessal ñëw indi ay bourse. Li ci gën a yéeme, bi ñuy bourse lu ma 100 bourse ñu ñëw jox ko àddiyee sëriñ bi. Sëriñ bi it ni muy doxale ci lépp loo xam ne tey dafa jëm ci wàllu xam-xam, jëm ci wàllu yar, jëm ci wàllu formation, da koo teg ci loxol sëriñ Ahmad al Badawi, mu daal di koy jox dossier bi. Noonu mu ko joxe sëriñ bi it ni muy liggéeyee mooy ñi mu àndal lu ci nekk dañuy jël ay dañoo daal def dem benn comité ad hoc. Comité boobu lañ dénk liggéey bi, ñu def communiqué, ndax sëriñ bi mën na koo séddale nu mu ko nox, ndax addiya lañ ko jox, waaye dafa xam ne li mu yor yëfi réew mépp la, yëfi jullit ñëpp la. Moo tax mu ne nañ ko xool saytu ko ni mu gën a rafetee ba ku ci war a mën a jot jot ci. Moo tax sëriñ Ahma digle ñu def benn comité ad hoc boo xam ne ñoo doon saytu, def communiqué, définir ay critères ñi mu yitteel ñëpp. Mbir mi dafa mujj law ba fu ne ci Sénégal nit jokkoo na intéressé wu ci mbir mi. Bi ñu ko defee, bi ñu déposé, bi ñu defee fii sélection ba noppi, loola xam naa sëriñ Ahmad moo ci gën a ñëw ci détail na mu waxtaanee ak waa UNACOIS ba Yàlla dogal la nga xam ne ñoo déposé woon intéressé wu ci mbir mi ba wane seen bëgg-bëgg lépp. Tey ñu ne kon dañ leen di, ñoom ñëpp dañ leen di jox ay bourse. Loolu nag jàpp naa ne mbir mu am solo la. Kon buñ ñëwee indi ko tey, dañ leen di dalal, di leen sant. Sëriñ Ahmad mi yor kàddu sëriñ bi, kon moom dana jël kàddu ci turu sëñ bi, jottali kàddu sëriñ bi. Kon ñun dañ doon ubbi ngir dalal leen ci lii ngeen def, waaye doon loo xam ne it ñii nga xam ne tey ñoom lañ ko jox am nañ taxawaay bu am solo buñ ci war a taxaw, ndax lii kat exemple la boo xam ne dañuy ñaan Yàlla 3 at bu ñëwetee ñi fi daje woon dajawaat fi, ñu sargal leen, ndax lijaasa yi ñu doon wut am nañ ko. Mu doon loo xam ne day participer ci développement gox bi, participer ci développement réew bi, te sëñ bi loolu rek moo ko tax a jóg. UNACOIS it mel na loolu moo leen tax a jóg, moo tax jëf ji am solo. Kon xam naa ne damay yëkkati kàddu gi jox ko sëriñ Fallou Bousso Tamba, mu yëkkati ay kàddu. Bu noppee ñu jox sëñ Seex Siise, moom it turu UNACOIS Yessal. Bu noppee nag ñu jox kàddu sëriñ bi mu wax ak waa UNACOIS, waaye waxaaleeg ñi nga xam ne tey ñooy ndongo yi nga xam ne ñoom lañ jox bourse yi, soññiwaale leen, xam leen ne gis ko sëñ bi kat vision bu sori la. Ndax sëñ bi bu dee wax ba muy wax fii la woote woon complexe bi, wax ne dafa bëgg fii ak 300 at. Xam nga yàgg nañoo gis ñuy def planification stratégique, di wax plan décennal, plan quinquennal, waaye plan 300 at ku koy xalaat moom bëreegut ci àdduna bi. Loolu nag ab junj la, mooy suñuy mbir war nañ koy xool di ko planifier, planification stratégique, di teg ay stratégie yi tax ñu mën caa àgg. Sëñ Muntaxa loolu la def, loolu la ñu wan. Yéen it mel na ne dégg ngeen ab junjam ba ñëw fii. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla yéene yi ngeen am lépp Yàlla na ko suñu borom àggale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa asxaabihi wa xayri xadimihi dawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi yëkkati nuyoo bu tedd di ko teg ci loxol suñu kilifa gi toog di Cheikh Ahmadul Badawi ibnu Cheikh Mahamadul Fadil, tooge jataayu Cheikh Mouhamadoul Muntaqa mi nga xam ne moo yore caabi buntu kër Cheikhul Xadim. Di ñaan suñu boroom yàggal leen fi lool ci kanamu mbooloo mi, ci kanamu njaboot gi, ngeen yàgg a bay ci toolub lislaam bii nga xam ne mooy toolub Cheikhul Xadim. Di nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp, góor ñi ak jigéen, mag ak ndaw. Jërëjëf sëñ Saam ci ubbi gu rafet gi nga ubbi. Li ci matoon a wax ci dalal ak leeral ak xamle li waral jataay bi lépp def nga ko. Man nag samay kàddu, kàddu yi seede lay doon ginnaaw maanaam cant gi ñu Yàlla mayee tawfiq ñu mën a ñëw ànd ak yéen liggéey bu am solo bii, liggéey bu Yàlla. Ndax bépp jéego Boo xam ne jullit seqi na ko jëm ci luy tasaare xam-xam, jëm ci luy tax nit ki mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla win wi gën a rafet, mën a nekk ci àddina nekkin wi Yàlla bëgg. Boobu jéego, jéego bu Yàlla barkeel lay doon, insha Allahu taala, te bu ñu am yaakaar lay doon itam. Bu defee nag seede yi day loo xam ne rek loolu ngeen di wax Sëñ Saam nafsatu masdur moom lay doon, loo xam ne mëneesu ko ñàkk génne. Mu jëm ci Sëriñ Cheikh Cissé mii nga xam ne moo ne ci kanamu mbooloo mii di UNACOIS Yessal. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo nag ñoom ñëpp, ñoom ñu fi teew ñëpp, ñu xam ñu xàmmee ci ñu bari, jël nuyoo bi teg ko ci loxo moom Sëñ Cheikh. Maa ngi koy wax Sëñ Axma bi mu ñëwee ne ko xam naa am na ñoo xam ne bu ñu ma gisee dañuy defee ne dama ñëw ci turu xëy na Rawdu Rayaahin, dëgg la, waaye nag damaa ñëw ci turu maanaam UNACOIS ci boppam. Sëñ Cheikh toujours daf may wax ne ma yow sama conseiller spécial nga, toujours président laa koy wooyee moom mii. Léegi rek mu may tooñ ndax bi njëkkee keroog bi ñuy dem ci sëñ bi ngir di yóbbu liggéey bi, daf ma ko yëgal, fekk ñu am liggéey bu ñu santoon ñu waroon ko def Daaru Salaam. Ma ne ko ah loolu day am amoon naa yéene fekk ko loolu, waaye ngant damaa dab. Mu ne waaye kon da ngeen ñuy nekkal foofu ñu nekkal leen fee. Di barki dem bi may woo di ma wax bi fekk ñu amaat lu mel noonu tey jii ci waxtu wi. Léegi laa ko wax ne ko waaye booba waxuma la dara, dama ne waaw baax na rek. Mu ne ma ah soo ma joxoon ngant de ma dàq la ci conseil gi. Di ma tooñ, ma ne ko kon nag loolu moo tax ma bàyyi noonu. Waaye loolu lépp rek li ko waral moom laa bëgg leeral. Mooy Yàlla dañoo boole ci ak bokk gu yàgg, ci ànd bu yàgg démb ak barki démb, te lépp rafetoon ci ay maam. Yàlla dogal ñu jamonoonte, waaye mu bëggal ma boppam, jàppal ma boppam, te lépp it mu def ko teg ko ca xam gu mu xam la amoon démb ak doxinu démb. Ba mën na maa wax ne maa ngi koy wax si ñax ma léegi, lu bari ci liggéey bii ñuy liggéeyal sëriñ bi di ko def ci àll bi, rawatina maanaam ci extérieur, maanaam ci àll bi daal, am na lu mu ci participer ci loo xam ne mën naa wax ne bu dul woon ak moom ginnaaw dogalu Yàlla mën naa bañ a àgg fi mu àgg tey. Te loolu am na loo xam ne mënees na koo leeral, waaye am na ko loo xam ne moom mi sax bëggul ñu wax ko ci mbooloo. Maa ngi fàttali ko rek li ma ci mën a tudd bi may tàmbali di génn ngir gëstu ji yoonu sëriñ bi ci fu mel ne Gabon, fekk ko Tamba, ndax moom daa féete Tamba. Yàlla dogal ñu maanaam waxtaan ci booba jamono neexul lool, waaye keroog booba lépp lu man ci taxawu ak jàppale ak conseil defal na ma ko, ba mën naa wax ne ca taxawaayam booba ak jàppaleem googu ca laa jaare ba mën a génn dem defi liggéey bi ma njëkk a defi ci Gabon. Te loolu yaakaar naa ne ay année 1995 wala ba 14 lay doon, Yàlla xaw na yàgg. Mu doon koo xam ne it ku suñu borom dimbale la, mu yàgg bëgg xam-xam, ndax ni nga koy gis ni dëgg la, mi ngi yëngatu ci wàllu UNACOIS beeg wàllu patronat yooyu yëpp daan dooleem, waaye ku ñu yar la, ku ñu jàngal la, ndax fi mu bokk ñi ko xam xam nañu ko. Sama yoon woowu may wax ci Tamba, maa ngi fàttaliku nusxa bi ñuy wax Minanul Baaqil Xadim bi ma njëkk a am, moom mi moo ma ko jox, suñu Seex moo ma ko jox, mooy bi nga xam naaru gànnaar moo ko bind. Te boobu dama ñëw këram fekk ko fa, ni ko ah man de yàgg na ma bëgg Minam, dama ko daan dégg rek, ndax boobu daanaka maa ngi soog a jógee ci njàng mi rek. Mu ne ma ah da nga koo bëgg? Ma ne ko ah. Mu ne ma ah bii kii mën nga koo jël kon, nga xam ne moom moo ma njëkk a jox Minam. Te loolu kon day tegtale ne moom yàgg naa bëgg xam-xam, yàgg na koo xencu itam, yàgg na koo dundal. Lii muy defit di xidma, maa ngi koy wax léegi sëñ ma ne ko xidma la, ndax di jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, rawatina nga di ko defee jaaree ko ci buntu maam Cheikhul Khadim, seet li nga xam ne ni ko sëñ Sam waxee léegi, da nga ciy dàkk bëgguk sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom jàpp naa ne sëñ Muntaxa mi ci boppam sax doy na ci firnde, te toujours da koy wax, dara gënalu ko, dara gënta neex ci moom ci niñ koy liggéeyale, dara jiitu ci daal liggéeyal ko ci xamal nit ñi xam-xam bu am njëriñ boobu nga xam ne moom la sëñ Sam wax léegi ne mooy cëslaay yi nga xam ne ci la taxawal yoonu murit, ndax moo ci jiitu al amalu saalix so cee topp, al adabul mardi so cee topp. Kon bu jógee, bu ngeen jógee àndandoo moom ngeen di liggéey ci loolu, di ko def ci anam gu rafet, ànd ko suñu kilifa yu baax yii, Loola man mi nga xam ne lépp laa ci moom, muy lépp ci man, su ma ko yëgee dana ma neex lool, danaa ci sagu lool, danaa ci amit bànneex lool ak mbégte. Ndax bu nekkoon ci leneen it woo ñu ca duñ am pexe, faaw ñu fekk ko ci, ndax ni mu demee ak ñun, rawatina nag lu mel nii. Kon sëñ Cheikh, lii ngeen lii la Yàlla jox teraange ji, Yàlla na ko Yàlla saxal te Yàlla barkeel ko. Mbooloo mi nga àndal itam, Yàlla def ci ñoom barke, def ci ñoom it ak tawfiq ba fi ngeen bëgg àggale liggéey bi ngeen àggale ko fa. Te ngeen xam ne sànq wax naa la ko, lii du dara ci li leen Yàlla dencal ci yiw ak baax ak tawfiq. Incha Allahu taala day jëm kanam rek, day yokk rek, day gën a baax, ni ko sëñ bi waxee rek, day gën a baax rek, sëñ Muntaxa day gën a baax te day gën a neex. Kon Yàlla na Yàlla taxaw leen, Yàlla sàmm leen, Yàlla barkeel leen ba ngeen àggale seen yéene. Ñii nga xam ne it ñoo ñu ni ko sëñ Sam waxee, ñoom la ñuy jox maanaam bourse yi itam, ñu ñaanal leen ñoom it, ginnaaw bi ñu leen soññee ñu taxaw bu baax, xam ne aw sas la ñu am, te sas wi mooy fas yéene góor-góorlu jàng ba làq ay lijaasa yoo xam ne bu ëllëgee danañ ci mën a liggéeyal seenu xeet, man ci liggéeyal seenum réew. Kon bëgguma guddal sëriñ bi, kàddu yooyu rek ni ma ko waxee daal, moom daal de maa nafsatu masdur la wax ne mën su ko ñàkk a génne. Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax, tey jégg lu ci dëng rek ngeen xam naa maanaam jéggal ñu ko, xam ne suñu matadee, waaye lu ci jub itam ngi sant ko Seexul Xadim rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.